Benn loi. Ñoom bu leen neexee, parce que mën nañuy changer loi bi ne léegi sax amatul ay député, ay almaami ñoo fi nekk. Am nañu sañ-sañ bi, dañuy nekk ci illégal ak yooyu. Bu ñu amee nag boole ci am force politique ak force militaire, président àndee ci ak ñoom. Mais dafay dal di ne rek ñu ngi ci réew moo xam ne bii réewu doole la, nekkatuñu ci démocratie, nekkatuñu sax ci république.
Ok, ndax jàpp nga ni deal dafa am ci diggante Sonko ak Diomaye?
Mënaguma ko jàpp. Xam naa daal sore woon nañu, mais ànd nañu. Y a un téléphone entre les deux boo xam ne yëgu ñu ngi déggoo, parce que ba li fi mu toll nii. Li ànd, est-ce que d'accord nañ ne président li am ni naqariw ko parce que ànd na ci? Moo demoon jeex na. Deal moom xaw ma ko, parce que bu fekkee ne deal mooy ay nit yu daje toog waxtaanee dara loo xam ne bëgguñu ñeneen yëg ko, mais loolu waruñu ko bañ, parce que moo leen génn ci kaso bi, moo tax ñu nekk candidat, moo tax ñu gagné, moo tax ñu ànd. Xaw ma nag deal ba complet na wala complet wul, mais seen ñàkk déggoo ñoom ñett, Macky Sall, Ousmane Sonko, Diomaye, am na ay guddi yoo xam ne naan nañu attaaye ba pare waxtaan, après dem. Donc xamaguma deal la wala deal, mais daal ba fi ñu toll nii naan tey jii nii, li Sonko def neex na Diomaye.
Ok, ñu ñëw nag ci sunu premier ministre bi nga xamante ni moo wuutu Ousmane Sonko, Ahmadou Al Amin Lo.
Waaw, Al Amin.
Waaw.
Waaw, sénégalais la bu am xam-xam, bu jàng. Li mu jàng mokkal na ko. Mën na ko, yàgg na fa. Ay la yéen, du docteur, du journaliste, mais li mu jàng ci économie indi na ko ci mu liggéey ci fi nga xam ne fii mooy tëral ba pare, mooy seet, mooy seetantal suñu économie, suñu politique financière yi, notamment suñu politique monétaire yi. Li fi xew ci 25 at yi passé, xam na ko, fekke na ko, am na lu mu ci def. Bu ci baaxee ci la bokk, bu bonee ci la bokk. Donc nit ku mel noonu boo ko amee, Sénégal waru ko bàyyi sax muy xoole. Sénégal dafa war a dajale doom yi nga xam ne am nañu xam-xam. Président de la République daf leen war a dajale, ku nekk mu utal la tiroir, bind ci sa tur, pour la bu la soxlaa rek wala waxtaan ak yow, après nga dellu. Ki ngay woo nag di ko waxtaanal, après mu dellu, dina am foo toog jàngma ne boo xam ne boo ko mënee toogloo, da nga koy toogloo mu nekk sa wet. Donc loolu kenn amu ci duñ ci wax. Ñëw na, feeñ na, wax na li mu wax, ñu ngi koy déglu. Après di ñuy jàpp rek ci man boog, li ma jàpp mooy waxu keroogam bi bari na.
Ci laa bëggoon a ñëw.
Waaw.
Ndax am nga ci yaakaar ci Ahmadou Al Amin Lo nii, ci ni mu waxee ak contexte bi nga xamante ne tey moom la réew mi toll, surtout économiquement parlant, ndax fexe saafara dina am?
Xam nga, mën nga jàpp ne rek Sénégal dafa nekkoon ci benn clinique feebar, mais docteur yu bari ko waroon nag. Docteur yi buy ñëw visite day ànd ak docteur yu bari, ba pare ànd ak infirmières yi. Mais docteur bi ko yoroon muy Ousmane Sonko jóge na fi, te Al Amin bokkoon na ci docteur yi nga xam ne ñoo sës ci moom. Ngoonte moom am na, xam na passé malade bi, war na mën a defar ëllëgu malade bi. Donc loolu nit amul sañ-sañ rek pour ne rek wóoluwuma ko, wóoluwuma ko, déedéet. Mais ñu ngi koy xaar ci li mu bëgg a def. Mais dama jàpp ne démb dafa xaw a am confusion, defe ne dafa nekk ci déclaration de politique générale.
Ah bon?
Waaw, parce que ñun li mu ñu ameel foofu mooy nuyu président, sant ko, gërëm ko ci li mu ko tànn ci 18 millions sénégalais. Ñun jàpp nañ ne ci ñi mu tànn ñëpp ak ku mu tànnoon, am na ñeneen ñu mel ni moom. Mais tànn El Amin du wóoradi, parce que dina am benn jamono da ngay tànn nit, yenn saa yi nag nga am remplaçant boo xam ne day ñëw fàttale titulaire bi. Am na titulaire yoo xam ne amuñu droit feebar, amuñu droit gaañu, parce que di nga am benn remplaçant bu lay jaaxal. Dal nañu c'est le jeune Sarr la ak Kalidou Koulibaly. Bi Kalidou gaañu, ñun ñëpp jaaxle nañu, mais bi booy bi ñëwee, ñun ñëpp nee nañu ah, bu fi Kalidou, bu Kalidou demee, kii baax na. Waaw, xëy na mën nañu dal ci moom.
Ah, Ousmane Sonko daal moo dem, Al Amin Lo dikk.
Waaw, d'accord.
Dindi Sonko pour indi Al Amin.
Waaw, moo tax ma ne remplaçant bu nekk yaakaar la. Amul benn remplaçant bu dul yaakaar. Boo toogee ba xool sa équipe, jekki-jekki ne diw génnal, diw dugal, mooy li nga xam ne matagul woon ba bi nga koy def ci kii nga ko yaakaare.
Remplaçant moo ëpp responsabilité ki ñu génne, parce que di génne parce que doxatul. Ngoonte ki ñuy indi pour mu doxal remplacer ki doxalul. Waaw, ngoonte bon da ngay nangu ne dañ koy, et puis dafay créer espoir. Maintenant ñu ngi koy xaar ñun ci déclaration politique générale am. Parce que bi muy wax, moom cundum la. Amul seede. Mais wax bi mu war a wax ak ñun, dafay toog, ministre am yëpp wër ko. Les corps constitués ñëw, la Cour suprême, conseil bi, ñi ambassadeurs yi ñëw ñëw. Wax boobu moo solennel.
Ok, formation gouvernement moom Al Amine Lo, déjà ñu ngi dégg ay xibaar par-ci par-là. Déjà sax Pastef, pour information, ñoom ils sont catégoriques, ndax nee nañ am na benn benn yu ñu woo ci ñoom, waaye ñoom li ñu bëgg wax daal, bu kenn def ay consultation individuelle, nañu wax ak parti bi, parce que ñoom am nañ seeni exigence. Defe naa merci soxna tuuti communiqué du comité exécutif COMEX bi moom moo nekk noonu. Naka nga séentoo tey posture Pastef bi ci formation gouvernement bii di ñëw, te ñu mujj ko communiqué wax ko, ak gouvernement bi naka la nar a tëddee, noo ko séentoo?
Xam nga gouvernement yi, ki nga xam ne moo lañ ko dénk pour tànn ko, xam nga lu mu la jëkk a wax? Man ak président de la République dinañuy daje pour seet naka la ñuy tànne ak ñan la ñuy tànn. Waaw, ngoote man boo ko jiitoo da ngay wax loo xamul. Moom sax, moom mi ne moom chef du gouvernement mi nga xam ne normalement président mooy ne, mais moom mooy choisir, parce que président mooy signé décret. Moom nee na la lu muy waxtaan ak président la. Ngoonte bon bëkk nekk bi ànd ak xalif général bi ci biir te bàyyi taalib bi ci biti. Boo ko bëggee jiitu da ngay sonal sa bopp. Da ngay bàyyi ba mu wax, ba sëriñ bi wax ko li mu ñu war a wax ba pare, bu fekkee ne taalibe bu discipliné nga. Mais mënoo ci xam dara. Mais te loolu moo war a am. Donc ñu ngi leen di xaar ci ñu former seen gouvernement. Bu boobaa nag la ñuy am équipe. Bu boobaa nag lay am sañ-sañu préparer li muy préparer. Am na 90 jours pour def ko, ñëw taxaw ak ñi nga xam ne ñooy responsable, mooy ñi nga xam ne mën nañ ko censurer, mën nañ ko daaneel, mën nañ ko tàccu, mën nañ ko yëkkati. Te ñoom lay soxla pour voter ay loi am, te ñoo koy contrôler, ñooy évaluer li mu bëgg. Bu boobaa la waxam di am jariñ, parce que waxam dafay engagé collectivement ñi mu àndal. Parce que bul fàtte ne dañuy dàq Ousmane Sonko, ñëpp ñàkk seen poste ministre. Mooy collège la. Moonte woon ci boobu nag lay soog a am, moom lay nekk le gouvernement. Mais tey bi muy wax nekkul gouvernement, premier ministre rek la. Te premier ministre du gouvernement tant que moo ngi nekk moom kenn rek. Gouvernement collège la. Moo tax boo déggee question gouvernement, premier ministre mooy ñëw. Mais boo déggee question ministre, ministre yëpp mën na ñëw, nga posé ku nekk question te amul gouvernement. Amuloo gouvernement parce que premier ministre nekku ci. Donc ba muy wax moom premier ministre la. Voilà.
Gouvernement d'union nationale.
Gëwma ko, gëwma gouvernement d'union nationale, parce que le parti le plus important moom waxul loolu. Fi mu nekk, le parti le plus important, ñu bëgg ko ñu bañ ko, mu nekk fi par force ou pas, dafay am kaddu. Bu amul kaddu, am doole. Li wax li Thierno Yob di wax naan xaw ma naka njaay sarax leen ma wala ma tibb ak sama doole, foofu la toll.
Ok. La posture de la coalition Diomaye président dans tout ça, noo ko gisee?
Man gisuma posture am lu mu def.
Parce que dafa mel ni dañu gis benn silence.
Silence.
Waaw.
Waaw, mais Mais y a Moussa, y a des silences éloquents de.
dégguñu leen lool.
Y a des silences éloquents de. Wala da ngeen defee ne Al Amine mii dafa génn sur un chapeau, léegi la ñuy taxaw rek xoolaat rek. Da ngay jàpp ne nekk te 4 at a ngi nii. Moo président sorewuñu de. Def na pratiquement 2 ans avec le premier ministre. Mu ngi bëgg a yàgg avec Diomaye. Te lu ci nekk fi mu féete woon dafay dal di jege Diomaye. Ngoonte woon jege xamee na ko. Nekk te Diomaye bi avant mu koy convoqué équipe nationale, xooloon na ko ci football koñ bi. Xool ko ci nawetaan bi, xool ko buy entraîner moom kenn. Donc le silence, y a un li ñu am, il y a des silences éloquents.
Ci silence yooyu dans l'ombre du président, ndax mën nañ jàpp ni ku mel ni Soxna Aminata Touré am na ci benn rôle? Ndax ñu bëri ñu ngi jàpp ni Al Amine Lo mii li ko porté tey mu nekk ci bopp primature bi, loxo Soxna Aminata Touré génnu ci wàllu xalaat, ci wàllu proposition.
Non, xam nga nit.
Dañuy war a bàyyi di jiiñ nit loo xam ne li xamaluñu ko dara. Aminata Touré, lan mooy mission am? Nu mu tudd? Conseiller spécial du président de la République, loolu la. Chargé xaw ma lan spécial. Mais quand même kooku kuñ ko def kañ di nga wax, dinañ wax ak yow, dinañ déew ak yow. Mais loolu kañ warul jaaxal kenn. Mais que moom moo def nangam, moo def nangam, moo def nangam, gëwma loolu. La formation du gouvernement aujourd'hui, c'est le premier ministre. Ki ñu ciy déglu muy joxe ay tur te ñi mee ko joxe te war ko wax, moom premier ministre la, parce que moom la, moom ak président rek la. Bu ñu ko jiiñee keneen, bu ñu ko jiiñee jabaram wala planton wala chef de cabinet, dañuy juum. Président de la République moo am sañ-sañ bu kenn amul. Moo tax mu xëy jële fi Sonko. Ñi nga xam ne dañu bëggoon Sonko dem, mënuñu ci dara, ñoom jëlewuñ ko fi. Ñi bëggoon mu toog mënuñu ci dara. Waxtu la boo xam ne bii nii la toll rek, jeex na, signature la rek.
Ok.
Diomaye président nag, man dama jàpp ne association la de ay regroupement de parti la yu jàppale woon président de la République ba pare bëgg président de la République continuer. Ngoonte ñoon président daf leen di soxla ci boppam. Président daf leen di soxla. Nu ñu tudd?
Coalition Diomaye.
Coalition Diomaye président.
Président, waaw.
Waaw, ngoonte kay ñooñu kañ duñ ma dimbali, man duñ la dimbali. Ñoom Diomaye la ñuy jàppale. Man noo ne far naa fenn di fa cotiser, bokk ci ba pare nga ne noonu du ma leen seetaan ak du ma leen tàccu. Déedéet, ñoom defuñu leen pour ñu yuuxu président, dañuy def ko, dañ leen créer pour ñu jàppale ko. Pour ñu leen jàppale, ñu ngi ci yoon.
Noo gisee boobaa mu mel ni Diomaye dafa nekk ci benn situation bu ambiguë de l'autre côté Pastef, ndax moom jàpp na ni ba tey Pastef la bokk, donte Pastef a ngi waajal seen congrès. De l'autre côté coalition Diomaye.
Yow da nga amoon, yow en tant que journaliste observateur, da nga jàppoon ne bokkul Pastef.
Diomaye Pastef la bokk ci.
Waaw, nga jarul wax. Yow dafa, yow xam nga kenn mënul wax ne ITV nga bokk. Ñëpp xam nañ ne yaa ngi Sénégal 7. Fii Sénégal 7 la. Ngoonte jarul ñuy werante loolu wala ne yaa Moussa moo nekk Sénégal 7. Yaa ngi Sénégal 7, fi nga bokk.
Dama fiy dalal Pastef di ay kilifa Pastef.
ñi bokk Diomaye
Lanu jàpp mooy que ni donte il se réclame de Pastef, mais gisatuñ ko ci activité Pastef, waaye gisatuñ ko tamit ci doxinu ku bokk Pastef.
Ma ne Ma ne Ñoom seen bopp ñoo ne woon ne ku nekk seen président doo bokk ci activité Pastef te doo ko jiite.
foofu laa bëgg a waxee. waaw.
Da nga fàtte loolu wala yéen da ngeen fàtte loolu déjà?
Mais di nga nekk militant.
Mais mu ngi ci militant, mais du dem réunion parce que du place am, demul réunion.
Mu dëppoog programme parti bi, projet parti bi.
Mais est-ce que dafa génn ci projet parti bi? Ñun yow bi muy dem élection. Daf la Non, defal nànk rek.
Doudou Wade bu ci desoon ba tey.
Defal nànk, yaa Moussa.
Ñi ko mere wala tey jii.
Non, waxuma ñi ko mere.
Voilà.
Man li muy def laay wax.
Di ko mere.
Ma ne. Ma ne li mu am na.
La mu diggee woon ak projet bi.
Non, attends.
Waaw. Est-ce que ci ba tey?
Ma ne lan la la présenté bi muy dem élection? Téere la bu ñu bind Diomaye président wala amuloo ko? Mais demal xool la ca nekk. C'était pas, il n'est pas venu avec un projet Pastef de projet. Dafa am projet boo xam ne bi ñoom ñoo ko tëkkandoo. Am na lu bari lu ñu waxoon ci biir te amul sax, d'accord naa ko. Projet moom dafa ne Ah non, attends, attends.
D'accord, côté booboo tax ma wax. Ok.
Attends, ñoom seen bopp ma wax la benn affaire. Dañu doon wax ne dañuy ñëw pour créer un vice-président. Dañ ko bind leer, bu fekkee ne liir nga ko yow. Ma boo ko liiru nag ma yëgal la ko. Dañu ne woon ne dañuy dindi cour constitutionnel nangam nangam, dañuy ba chaque ñu ne dañuy am un premier ministre fort, très fort. Est-ce que xam nga ne premier ministre très fort ak vice-président àndul? Mënul nekk. Bon, je passe. Mais président Diomaye mu ngi ci liggéey li nga xam ne moom mooy liggéey moom en tant que président de la République, mu ngi koy dox. Bu dee problème politique, nee nañu ba léegi nii démissionné gul ci Pastef. Ñoom nag liñ ko reproché, li baat bi ma mujj dégg, baat bi ma mujj dégg, yaa Moussa, te Sonko wax ko, dafa ne on ne peut pas faire du Pastef sans le Pastef.
Noo ko déggee kàddu googu?
Waaw, moo lay wan ne Diomaye mu ngi ci Pastef ba léegi te Pastef lay liggéeyal, mais daf ci boolewul nit ñi. Waxuma ko de, moom moo ko wax.
Ok.
On ne peut pas faire du PASTEF. Donc Diomaye ngi def du PASTEF, mais daf ko def, bëgg a def sans le PASTEF. Maanaam ay nitu PASTEF gunge wuñ ko, ñeneen ko gunge. Waaw kañ.
Ok, li ci des mi ngi sunu kanam, honorable. Xam naa dañuy bëgg jeexal jotaay waxtaan wi. Am na loo xam ne mënoo toog ci jotaay wi laajuñu la ko. Déjà d'abord dialogue bi ak format bu bees bi ci am. Laataa may ñëw nag ci question bi ñeel nag sa wéjur di maamu askan wi, l'homme du siècle, ñu koy wax Abdoulaye Wade, ci 100 atami askan wi yëpp amel ko njukkeel. Waaye yow ci sa wàll, par rapport à sa personne, le personnage, la personnalité, parcours am, œuvre am, jaar-jaaram ak li mu liggéeyal réew mi tey, ban taxaw seetlu lañ ci mën a def?
Question bu njëkk bi lan la avant Abdoulaye?
Dialogue bi.
Dialogue bi, voilà.
Ak format bu bees bi ci am.
Waaw, dialogue bi moom, xam nga président mu ngi dialogué, mu ngi woo ay nit ñuy waxtaan. Man dem naa ci dernier dialogue bi parce que ñoom ñoo ma ci invité woon, le ministre de l'Intérieur en tant que personne ressource. Fekkee naa ko jour yëpp, maa ngi toog di seetaan. Je n'ai fait que deux prises de parole, te ñaari prise de parole rek, c'était pour régler ay incompréhension yoo xam ne ñi ma déggoon ñu wax xamuñu naka la demee, te ñi xamoon ni mu demee te nekk PDS, notamment l'opposition ak le chef de l'opposition, ñoom dañ ci tontu woon, ñu ngi woon ci yeneen. Mais dialogue bi mënul woon génne loo xam ne lii dina taxaw, surtout nag commission bi ñu nekkoon ñun, mooy commission boo xam ne bii pratiquement 27 xaw ma 28% la ñu am d'accord. Mais lépp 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 lu ñu fa bëggoon def ba li ñuy def nii ci loi yi ñu am nii, ñoom dañ ko bañoon parce que c'est le PASTEF qui a bloqué toute cette commission là. Waaw, loolu moo am na. Bien, maintenant président moom gis na ci boppam, parce que président moo soxla ay information, président moo soxla ay jumtukaay, président moo nekk ci liggéey, am fu sooxe ak fu sooxewul, mu bëgg ko jubbanti, bëgg ko joyanti. Woo na ay nit yoo xam ne ci waxtaan boo xam ne waxtaan bi yëpp fekke na ko. Dialogue bële moom dafa wax rek dem, du dëgg. Bii nag parti dialogue bu nekk toog naa ak yow waxtu, ngoonte da ngay jàpp ne am na changement bu ci am. Am na ñu ne nag pratiquement ça nous coûtait 400 xaw ma 600 millions de francs, te loolu dépensé wu ko bii ci waa mois ngoonte bon dafa mel ni am na ci gain financier, mais am na ci gain proximité. Ba pare waxtaan naa ak ñoo xam ne ñii bon, ñooñu ñëpp ku ci nekk tey sa warugar ci réew mi mooy wax ak moom li nga xam ne moom nga yaakaar ne moo koy defar, te génne ko ci li koy yàq, parce que ñoom ñëpp dañ ci am ay responsabilités yu rëy rëy rëy. Te ñi ma gis ñu woo leen ñëpp, ku ci nekk tey am nga kàddu ci réew mi, parce que traversé nga ci ay situation yoo xam ne ku ko traversé wul comme yow xamu ko, te loolu mooy dëgg. Waaw, donc loolu je pense que ça a été une bonne chose. Relativement nag ci anniversaire du président Abdoulaye Wade.
Waaw, président Abdoulaye Wade, ñu ñëw ci moom.
Waaw, président Abdoulaye Wade moom nañu jàpp ne Yàlla defal na ko sutura, may na ko ay at. Ñu nangu tamit ne Yàlla may na ko ay at, ba pare nag boole ci di ko santal Yàlla moom. Ñun ñuy wax alhamdulilah, di wax Yàlla moom suñu borom ne ko ñun ñu ngi wax alhamdulilah, di ko waxal Abdoulaye Wade ci li nga ko defal. Te Sénégalais, c'est des grands observateurs. Nee nañu président de la République bu nekk ba pare dund 100 ans, ñu bari nee nañu mënuñu ko, mësuñu gis wala bari. Ci Afrique boo xam ne bi président bu fi jógee dañ la dàq, dañ la complot, dañ la coup d'état, nga génn ci palais bi dem kaso, wala nga exilé, wala ñu suul la. Comment ça si suñu côté ñun ñu fi nekk ñëpp, Gambie, Guinée Bissau, Mali, Guinée, Niger, Togo, yëpp fépp, moom mu mener un combat, parti d'opposition bi gën a légal en Afrique, jàpp ne mën nañu gagner ci ay cartes, muy xeex ci loi yi benn par benn ba def quatre élections yu ngi ko gagné. Résilience boobu mu am ko, ñëw nekk président de 12 at, ubbi chantier yi mu féene yëpp, Macky Sall ñëw yaatal ko, ñu am li ñu am. Kooku mérité na nation, mérité na Afrique, mérité na monde. Muy président bi nga xam ne pratiquement moo ñu ubbi les portes du G5 et du G20. Mooy président xam ne bi mu ñëwee en 2000 dafay fekk benn situation boo xam ne Afrique ñetti nit téye ko, Bouteflika, Obasanjo ak Thabo Mbeki defar seen yëf teg. Mu ñëw leen ne du nii, du nii, du nii, ñu naan ko nii la, du nii, du nii. Mu def la 2 at ba ñu mujj xool, jël ñaari jumelé leen, ñu génne NEPAD. Mu jël projet africain bi mu fi bàyyi te nga xam ne tey am na ay résultats probants malgré am na quelques yàq, c'est la Grande Muraille Verte. Waxuma la ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu mu def ci réew mi sur les grandes décisions sur les femmes, à peu près 35 dispositions réglementaires wala législatives, si 35 yi, 29 yi Abdoulaye Wade moo ko indi. Donc mu def loolu yëpp, Sénégal daf ko amee njukkal, Afrique amee ko njukkal. Donc bu amee 100 ans, dañ ko waral santal Yàlla. Après bon, gouvernement bi jël na ci ay, am na ci itte. En tout cas ministre de la culture bi am na ci itte. Maa ngi koy gërëm encore di ko wax, muy Amadou Ba, parce que man teel na ci wax ak man ba man kenn yëgalu ma dara de, mais man am na ñoo xam ne man yëgal naa leen ne Amadou Ba nee na lii la bëgg a def, jox naa ko seen numéro yéen pour mu woo leen. Man jox naa sama numéro yéen ñi pour mu woo leen, wax ak ñoom. Ku ci nekk ma ne la dina la woo, woo na leen wala woowu leen, xaw ma, mais man war def naa loolu parce que dama jàpp ne ñooñu dañ ko waroon yëg, parce que dama jàpp ne affaire Abdoulaye Wade bi am na ñu ma déggaat ñu wax ko. Cheikh Diallo wax na ko barki démb.
Af ci bind livre sax.
Waaw, Moustapha Guirassy wax na ko démb. Abdoulaye Wade kenn mënu ko privatiser, surtout ñi ko bëgg a privatiser ci parti bi lañu bokk, am nañ ci sañ-sañ, mën nañu wax sax ñoo ko jiite, mais yàgguñu fi. Am na ñoo xam ne au fait gëw ma ne sax 2012 fi la leen fekk, te ils étaient des opposants farouches à Abdoulaye Wade, wax nañ ko lu nekk. Mais ensuite ñi fi nekk aussi te nekk teewal ko jiite te jiite ko tey, am na ci ñoo xam ne am na benn moment sëy bi tasoon nañ ko. Waaw, mais dellu si nañu nag. L'essentiel li ma leen di bañal daal mooy buñ ci génne jëme génne nit. Abdoulaye Wade ñëpp ko bokk. Ñi commencé ak moom 74 ba 2000 mooy première étape bi. 2000 bi dafa am ñoo xam ne kenn mënu ci génne. Premier décret bi Abdoulaye Wade signé avant muy si nommé premier ministre, xam nga kan la? Idrissa Seck. Son dernier responsable yi mu fi fal, bàyyi ko fi pratiquement quelque temps avant la présidence, mu war a gérer aussi campagne électorale du c'est Souleymane Ndéné. Mënoo génne taaw génne caat, du sotti. Ngoonte woon li ñu war a def mooy ku nekk na nga ko bëgg a feetee nga defee ko noonu. D'ailleurs maa ngi yëgal Sénégal ne leen dimanche kenn ci doomu Ablaye Wade bu tudd Ousmane Ngom dina def dédicace su livre am dimanche à 16h ci la maison de la presse. Moom Ousmane Ngom bi Ablaye Wade soxlaa maison de la presse di wut fu mu ko def, Ousmane Ngom la ko woo ne ko romb naa sa école de police boobu, cité police, terrain bi ko moom? Mu ne ko police ko moom. Mu ne ko dama ko soxla pour la presse. Donc xam nga lu ma la jox du point de vue imaginatif mooy police ak presse waruñu xuloo, parce que police moo jël presse may ko fu mu dëkkee.
Ñaari pays P moo ci xaj.
Waaw, ma ne quel génie, quel génie! Waaw, kooku la ñuy feete. Kooku nag boo ci bëggee génn ñëpp du sotti.
Le génie d'Abdoulaye Wade.
Waaw, te am na loo xam ne du xel. Woote ndaje bëgg ci boole ñi nga xam, bëgg ci génn ñi nga xam ne ñoo fekkee démb. Booba ñëwaguloo fekke tey, te tey bi mu xewee ba léegi ñoom def nañ ci loo deful, nga bëgg leen ci génne, du sotti. Li muy jur mooy bon, te ëllëg lañ koy xam.
Ok, tey xëy na bëri na loo ñu mën a wax ci sa waajur woowu, waaye tey yow personnellement bu ma la doon laaj tey lan nga retenir ci ay jëfam, ci l'une de ses plus grandes œuvres moom Abdoulaye Wade, tey lan moo la gën a marqué ci ay jëfam moom maître Abdoulaye Wade?
Moom li mu jàpp moom.
Waaw.
Parce que nag loolu aussi xam naa ne kii ko defar dina ma ko baal.
Ah, ok.
Abdoulaye Wade dafa def benn, dafa am benn.